Après ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram.
Dikkati naa ku am saar woo mën a tari day bay boo nga tari ko ngir réew mi suqaliku waat. Dakar Times ne kuy jaaxle it jaaxleel ndax Sénégal ci wàllu koom doy na waar. Réew mi suux na ndax koomu Sénégal bu doonu mbër la bu nekk ci làmb tàmbalee contact suufalam jeex na, sonn na. Banque de France xamle na ni Sénégal fi mu ne mi ngi ci koom goo xam ni doy na waar, jaxasoo na lool. Sénégal daal am na fu mu rawee gaay ca classement ga, waaye ci indice de développement humain ga, ca PIB par habitant, waaye tam ca taux de pauvreté ga, maanaam ñi ñàkk ci réew mi, Sénégal ma nga ca ginnaaw lool ci yii ma daal di lim. Maanaam sunu koom daal boo bëggee dégg dëgg taxawaayam baaxul. Le Quotidien ne ma polémique day am na ci wàllu ndóol gi nag, ndax nag am na ay chiffres yoo xam ni ANSD da ko daal di publier woon, xam leen ni Sénégal gii ndóol gi métti na fi lool, waaye yeneen i chiffre ñëw na daal di weddi yooyu la chiffre. ANSD moom dafa ni woon téeméer boo jël 46,7% ñoo ndóol, waaye beneenu xayma xam le ni téeméer boo jël 42,8% ñoo ndóol. Waaye différence ba fu mu nekk ndóol gaa ngi ci réew mi di jaba jolle. Tribune yéene kaay daal dina ma lay jaba jolle dëgg wax ko mooy nag vidéo yi nga xam ne ku nekkaa ngi yullil moromam jeexagul. Déedéet, sori na sax ak luy bëgg jeex. Ñi ngi jëm nag ci ay publication ci yeneen ci vidéo yoo xam ne nar na tàng jër. Bari na ci réew mi ñoo xam ne nelawatunu ba yandoor, gént sax gént fi mu ne jafe na ci réew mi. Panique générale moo am, ku nekk mi ngi naan ku yor sama vidéo ak lum ca nar a def. Gaa yaa ngi yor vidéo gaa yi di menacer gaa yi, gaa yi di tiit yooyu les menaces. Vidéo yi dëgg-dëgg ñi ko yor war nañ xam ne mi ngi tas si famille, mi ngi yàq carrière, ñu ñàkk seenu liggéey, waaye tam mi ngi yàq ay dund. En tout cas yéen kaay bi ne ma ay révélation yu doy waar ci ay personnalité mi ngi ci vidéo, te fii ki saa bu seen borom deltuwul ginnaaw daañu ko publier, réew mi jot ci. Yéen kaay te média bi ne ma desal ci man ma lay xamal ni ña ngay ruumandaat ab procès de ab atte de Ousmane Sonko ak Adji Sarr daañu dem nag ci tribunal correctionnel. El Hadj Ndiogou Cissé ci yéen kaay bi La Tribune bi ne ma procès mi ngi bëgg am ma ne la ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, gannaaw nag 7 weer yoo xam ne mbir maa ngi ci instruction. Gars yi nag ñenn ñi jàpp ne mbir mi dañ koy classé sans suite. Yéene kaay bi ni déedéet, ab atte ñu ngi koy ruumanaat laa la wax. Waxtu waaw ca coowal passeport ya soxal Kilifa ak Simon, défense ba day ma ngay sàkku ak liberté provisoire bàyyi nëgëndiku. L'Observateur ne ma coowal député yi day xaw ma kañ lay fay, waaye du léegi, ndax nag député yooyee nga xam ne laale nañ ci mbir mii daañu leen yóbbu ca yoon, laale nag ak wàllu politique ba tax mbir mi yeex. Waaye la mbër ma naan guddi guddi mbuur yàgg-yàgg tribunal. Gars yi nag ña ngay taafantaloo ay clôture bu session di yeexantalu pour député yi démissionné, wala it woote ab session extraordinaire ngir dindi seen malaanu kiiraay. Lu ci mënti am yàgg-yàgg tribunal lay daal di mujjee boobu le coow. Libération ne ma coow li dafa daal di doy waar doy waar goo xam ne kenn mënu ko sax naatable. Diggante Condé mii ak ñamu seqal mbir mi di député yi doy na waar. Dig daal saa bu xëyee di def ay découverte yu yees. Ñeenti passeport diplomatique jox nañ ko ñoo xam ni xamuñu leen, maanaam dañoo ñëw daal dina ñoom député yi seen soxna ak seeni doom la. El Hadj Mamadou Sall, Omar Sall, Moussa Antoine Sall ak Aïssatou Sall ak Sadi Wagé, ñoom depuis 2018 laa ne la am nañ ci passeport diplomatique yi, te wër nañu ba sonn, kenn xamul seenu existence. Amuñu carte d'identité, amuñu passeport, amuñu document bu war a mën a tax ñu am ci passeport diplomatique yi. L'exclusive yéene kaay ne ma trafic bu passeport diplomatique bii bu faux billet, ay jàmmaarloo yu ñàkk fayda lii moo lal nag 12e législature bi, ay saleté ak ay niaiserie ma ngay gaaral Macky Sall ak Moustapha Niass. Sud Quotidien ne ma trafic de faux billets de banque ma nga Assemblée nationale, impôt yoo xam ni nanguwuñ ko fay ma nga Assemblée nationale, trafic supposé bu passeport diplomatique ma nga Assemblée nationale, ay député hors la loi daanaka moom la ñu am fii ci réewum Sénégal. Moo tax it professeur Moussa Diaw ci yéene kaay gi nee na nag dañoo war a xool dëgg-dëgg nees tabbee député yi. Las yéene kaay ne ma waxtu woowu day gaa yaa ngay xëccoo maire ya ca jas moom foofee dañoo sàcc suuf dogot dogotee suuf ba maar day taali. 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne Decroix kay jiiñul caxat-caxatee gii kenn ku dul maire yu Benno Bokk Yaakaar yi. Nee na nag maire yii mënuñu leen tabbee, jaay suuf lan fi nekkee, détourné ay fonds de dotation, seen am-am dong moo leen tax a jug, du leneen. Xëccoo day mi ngi am ci maire ya ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mamadou Kassé kay nee na Sidiki Kaba mooy dugguti gi, moom mooy Tamba ji gi, maanaam moom mooy yaakaaru Tamba moom Mamadou Kassé. Source aané ma daal dinañuy tàmbali day investiture yi, waaye Yewwi Askan Wi moom ña ngay taxawal seeni comité électoraux ak départementaux gën kaa sori 24 ci weeru sàttumbar. Tribune ne ma waxtu woowu ca commune bu Dagana day Cheikh Ahmed Tidiane Cissé moom la askan wa tabb ne moom la ñu bëgg mu nekk seenu maire. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ne leen nangu naa ko, ndax président Macky Sall ba may ànd ak moom 2010 ak tey ma nga ma teg ca feggam rek, masuma caa am lu ma naqari. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ne maa ngi.
Ànd ak président Macky Sall tey, maa ngi ànd ak président Macky Sall suba. En tout cas waa Dagana ne Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mii nekk seenu maire ab demande sociale la. Ñoom askanuk Dagana ñoo xool ba mu doy leen Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ne ko yow la ñu bëgg nga jiite suñu maire bi. Lu ci waay mën réew mi ne safar gi it lu ci waay mën lu dul jàpp ci ba mu baax rek. Banlieue moom daal dinay taraxlaayu woo doomu bug safar. Laas ne Sëriñ Muntaxa day daal dinay jébbal 30 million Touba ca kanam ngir liggéeyu Touba gi. Source aané yi moom mooy bàyyi defal yàlla moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Direct News ne l'hôpital ba ñu taxawal ca diwaanu Touba te ñëpp jàpp ne Diouf Sarr lu nit njaag moo cay njaag déet. Yéene kaay bi ne ma Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibn Sëriñ Soyi bu Mbàkke moo taxawal mbir mi, moo àndoon nag Sëriñ Xaadim Ba daal di wax président Macky Sall ne ko dama am ay partenaire te taxawal ca Touba ak l'hôpital bu mag laa fas yéene. Sëriñ Samad Mbàkke taxaw ca moom ak Sëriñ Xaadim Awa Ba ak Sëriñ Cheikh Mbàkke. Ñu daaneel ak source a Mama Sarr day moo doon kekkantoo Kura Kebe mi, maanaam di ko jéem a tuutal daal. Kura gis ca boppam tàngal ndox boole kook sawam pour ko mama. Yendu leen ak jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañu gànnaayoo masque yi, jëfandikoo gel yi, waaye tam respecté distance 1 mètre. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye ci li yéene kaay xëy fësal. Ñu fës kee naan ndaa Pape Mante. Da ngay tey.
Alhamdulilah.
Maa lépp jàmm.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Na waa dëkk ba?
Ñëpp a ngi lay nuyu nag.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Xam naa ne moom yaa ngi koy waajal nag. Wala nga ñëw seet si leen de, waa Dougar ak waa.
Non, il faut ma seet si leen, ñoo bokk dëkk, département bu Tëngéej la.
Waaw, def rek def benn prolongement bu ndaw rek.
Wutali ma dem seeti Doudou Fall, war naa dem ca mairie ba sax, xam naa vendredi.
Waaw, kon ñoo ngi lay xaar.
Ay ca Sénégal qualifié na kon quart de finale Afrobasket bi lay doon.
Waaw, jàppal ne kon nag yooyu la jongante ni ki démb la woon gannaaw Sénégal, Cameroun mu dalloo boobu la compétition, Mali ni ki noonu tamit Nigéria. Daanaka sax ñoom ñooy équipe yi nga xam ne bokk nañ nag ci favorite yi ci nag boobu la Afrobasket. Sénégal nag démb moom dafa daan ñi di waa Égypte 78-63. Kii nag di Yacine Diop bokk nag ci nag ñu gën a wàññi wane seen bopp ci boobu la jogante, ndaxte jot naa see dugal lu toll ci nag 19 points, am ci ñeenti rebond, 6 passes décisives ak 8 interceptions. Jàppal ne kon Cameroun moom moo daan nag ñi di waa Cap-Vert 71-40, Mali daan Côte d'Ivoire 76-63, Nigéria moom Angola la daan 85-65. Ñu dem ca Yaoundé fekke fa Soxna Fall ci leeral.
Mu gën a mag am expérience, Yacine Diop bi wane boppam ci palais des sports bu Yaoundé. Ndoxteel gu baax la am ci bile compétition. Dugalaat na 17 ci ay poñ, 8 interception ak 6 passe décisive.
Jot naa joué benn Coupe d'Afrique en 2019 et que tournoi boobu ça m'a appris beaucoup de choses et moo tax léegi bi ma ñëwaatee en 2021 ma xaw a am ak tuuti expérience, xam nan la ñuy jouer Coupe d'Afrique.
Mu def ay jéego, Yacine Diop gagné confiance su sélectionneur bi Moustapha Gaye.
May communiquer par rapport ak lu ma war a def la laa wala laa warul def. Man tamit aussi ma koy wax ne que xëy na lii laa war, nii la woon wala nii la woon. Donc communication moom pour man dafa am lu am solo la si entre coach bi ak man.
Waaye mi ngi privilégié lu jëm ci travail collectif bi.
Lu waral loolu, gëm naa ne sama coéquipier yi, parce que ñoom ñoo ma wóolu ba jox ma bal bi, ñoom ñoo def liggéey bi ci war yépp. Man dañ may jox rek ma sànni dugal.
Ñu mën a jàpp Sénégal mi daan Égypte, ñaareelu ndam li may ko mu jël première place groupe C bi. Choc bi doxoon ci diggante Mali ak Côte d'Ivoire tamit neexoon na, waaye Mali mujjee jàll ci troisième quart-temps bi la ñu def différence détaché wu. Mali moomu sax mooy équipe bi njëkk a qualifié ci wàllu quart de finale yi. Cameroun tremblewul, moo dominé Cap-Vert. Naam sax quart-temps bu njëkk bi waa Cap-Vert ñoo ko gagné woon. Nigéria mi nga xam ne ñaari yoon yu toftaloo moo yore titre bi, moom itam fexe na ba respecté rangam, am ñaareelu ndamam ci Angola, may leen ñu mën a dem ci quart de finale yi. Moom Sénégal, Mali, Cameroun, waaye itam Nigéria.
Soxna Fall, kon nag Moustapha Gueye mi tàggat gaynde ak Sénégal yi moom rafetlu bu baax a baax taxawaay nag ndaw mi. Waxtu wi nag ñoo ngi jublu ci quart de finale yi, ñu teewlu ay kàddoom.
Wax dëgg yàlla, kontaan naa ci ñoom, kontaan naa ci ñoom. Léeg-léeg danaa pousse seen kaw, dana leen motiver, arrangé leen, mais vraiment kontaan naa lool ci seen intention yi am ci match bi, seen ñefe bi. Mais comme tout le monde, gis nañ ne am na yu ci baax, am na yu ci baaxul yoo xam ne ko, mais c'est déjà bien de gagner et avoir la première place pour aller directement en quart de finale. Amul denn loo xam ne def naa ko pour fitna leen wala soxla leen, mais c'est juste pour que ñu gën a gis seen bopp, gën leen a ñaax pour ñu génne potentiel bi ñu am. Mais je pense que ñoom comprendre nañ ko, xam nañ ko et que réagir nañ positivement pour mën a gagner match de 15 points. Bon, perte de balle yi bari na, c'est vrai, mais waaw, pour moi li gën a gênant sax mooy rebond offensif ñu perte deuxième chance ñu jox égyptiens yi. Dana ci gën waxtaan suñu biir suba ci entraînement bi tamit à 13h, xool ni ñu koy gën a corriger. Mais vraiment ñoom jàmbaar la, ñoom naa leen di gën a sant leen di leen ñu noppalu pour vraiment aborder quart de finale ci conditions yi gën a favorable.
Kon.
Kon gannaaw Sénégal, Mali, Cameroun ak Nigéria mi nga xam ne nag jot nañoo qualifié ci quart de finale ya, yeneen équipe yi nga xam ne nag ñoom ñoo war a jouer tour qualification ci quart de finale yi, buñ ci jógee nag ci la ñu xam affiche yi. Bokk na ci kon jonganteeg Kenya, Mozambique, Angola, Cap-Vert, Égypte ak Tunisie, ni ki noonu Côte d'Ivoire ak Guinée. Yooyu la jongante sax ni ki ëllëg nag lañ ko fas yéene amal foofu ca palais polyvalent des sports bu Yaoundé.
Ab Apix Basket Club bi nga xam ne mu ngi ci ay jafe-jafe.
Waaw, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Apix Basket Club, ñoom ñu la nekk ci diwaanu Tivaouane Peulh, ay ndaw yoo xam ne nag ñoom seen liggéey du lenn lu dul nag fexe def seen kéem kattan ba nag encadré ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci gox ba, yokk tamit seen formation jëm ci wàllum basketball. Waaye mu mel ne nag autorités yi amul nag benn jàppandal boo xam ne indi nañ ko. Loolu nag la seen kii di leen di tàggat di Mohamed Diagne, nekk coach bi, di ñaawlu. Ñu teewlu ay kàddoom.
Programme bi, le 23 passé dañoo commencé woon camp de basket. Formation intensive lay nekk, entraînement matin et soir, du lundi au dimanche. Objectif yi leen la: premièrement pour maintenir booy ci terrain bi, parce que Tivaouane Peulh bu xale yi amuñu fenn fu ñu dem fudul géej. Defal leen formation accélérée ci basket. Durée bi nekkoon un mois. Léegi tey moo nekkoon cérémonie de clôture bi. Fii moom jafe-jafe fi la fekk baax, parce que ñun ñoo ngi fii, man depuis 2015 laa fi ñëw. Balaa boobu ñii commencé woon nañ ay ñoom coach daam dooroon nañ. Bañ fi nekkee ba léegi mosu ñoo gis benn autorité bu ñëw jox ñu 5 francs. Suñu terrain basket 18 mètres la longueur, lu war a nekk 28 mètres, ak ay ballon, équipement, soutien, sécurité, amul éclairage, amul dara. Terrain bi c'est pas clôturé, te mënoo am 7 ans jëm kaw ci terrain boo xam ne ku ñëw dugg, ku ñëw génn. Kon autorité war nañoo xam ne jeune kii réew jeune moo ko yor. Ku gëm leneen da ngay nax sa bopp rek bu nekkee jàppale woo jeunes yi.
Wàllu football ak waa FIFA mi nga xam ne dañuy woote ab sommet en ligne bu nga xam ne dañ ci waxtaanee mooy nees mën a def ba organiser mondial yi 2 at yu ne.
Waaw, en tout cas daal loolu nag moom mooy nag bëgg-bëggu kuréel gi di FIFA mi nga xam ne moom lu ma moo jiite footballu mondial bi. Ba tax na nag ni kii 30 fan ci weerum septembre gi ñu nekk dinañ amal nag ab sommet en ligne ngir waxtaane nag nan la ñuy def rek ba nag wàccee coupe du monde bi 4 at yóbbu ko 2 at. En tout cas lu ci mënti am daal moo di mbébétu nag kii di président bi di Gianni Infantino. Boobu de nag projet ki fi nekkoon entraîneur bu Arsenal di Arsène Wenger, moom nag moom moo ko jiite. Naam sax ni nag kuréel yu mel ni UEFA ak CONMEBOL ñoom am nañ ci nag ab njàqare, waaye teewul FIFA di fàttali nag moom nag jot na ci waxtaan ak yenn ci ay joueurs ni ko noonu ay entraîneur, te nag ba képp supporter am nga ci tamit sa kàddu. En tout cas lu ci mënti am daal, yooyu la décision nag dinañ ko jël balaa njeexitalu atum 2021.
Programme championnat européen bi la ñuy wax.
Waaw, ci la ñuy wax ak juróom-benn lu bëccëg Liga bu espagnol. Tey jii nag ci ngoon lañ koy tàmbali 17h30. Kon mun nañ jàpp ne Getafe moo ci dalal ñi di waa Atlético bu Madrid. 20h Atlético Bilbao la ak Rayo Vallecano. Levante dina ci dale ak Celta Vigo. Di fàttali nag ñi ki démb FC Barcelone moom dafa def match nul ci digganteem ak ñi di waa Granada 1-1. Loolu nag ci juróomeelu bëccëg bi la woon ca Serie A ci Italie. Moom seen juróomeelu bëccëg tey la ñu koy tàmbali ak ñetti jongante: 16h30 Bologne ak Genoa la, 18h45 Atalanta bu Bergame moo ci dalal ñi di waa Sassuolo. Jàppale tamit Fiorentina moom dina ci laale ak Inter bu Milan. Kon Mambay, fii la ñu ndax képp la jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Pape Mante Mbuub ci wàllu tàggat yaram. Nii la koy defee saa su ne, ñi ànd ak moom mu ñuy jox li ñuy teewoo ci wàllu tàggat yaram fajar gi jot ak suñuy jotaay xibaar 12h ak 13h. Jaajëfal nañu la. Kon nag Yacine Seck, bu fekkee jàppandi na, dañuy wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi, ñëwaat laata ñuy yëkkati jotaay bi.
Aywa, ñu dem.
Voici Trafic News.